Ayca, rubrique dem ak dikk. Ginnaaw livreur yi, ñu des ba tey ci tali bi, waaye bi yoon jox kàddu gi ñi nga xam ne ñooy dawalkatu clando yi yeewoo ca Kolda. Foofee nag, foofu mu ngi door di suqaliku, ndaw ñaa ngi ciy gis seen bopp. Mu nekk secteur boo xam ne ma ngay yaatu ci anam gi nga xamante ni si moom la ñu ko bëggee, waaye yenn saa yi ay jafe-jafe lañ leen di gàllankoor bu baax a baax ci seenub liggéey. Ñoom yi tamit ñu ne bu ñu sañoon ndaw ñi, nguur gi taxaw leen ngir ñu mën a gën a yaatal liggéey boobu lay. Ca Kolda la ñuy dem fekk fa Abdoulaye Diallo.
Port clando mu ngi wéy di développé wu ci capitalu Fuladu. Ci at yi weesu, par benn benn woto la ñu doon gis ñuy clando. Tey lu ëpp 40 oto ñoo ngi fi di daw clando.
Ñun ñu ngi nii yore suñu liggéey, jaay suñu tayle suñuy kayitu kër, wut oto. Yéen ñii ñu yore yii, dañoo tayle suñu kër yi. Ñeneen ñaa ngi fii, seen kër yi lañ joxe pour mën a dundal seen njaboot, di ci fayaale banque, mën a dundal sa bopp. Kon tey bu ñu nee yow doo liggéey te kalandoo yëpp biir Sénégal, kalandoo yëpp, Kolda rek moo am ñaari yoon, te benn yoon la ñu musoon am. Ñu ne nu mu tuddati sax bi route nationale de 6 bi rek, Kolda yëpp ñu naan la plus de 100 ak lu teg kalandoo mu ngi fi, ñu naan la ñaari yoon ngeen di daw.
Seeni jafe-jafe mooy ci benn yoon kese lañu leen may pour ñu fay daw, mu bokk ci li leen naqar lool.
Lu ñuy liggéeyee plus de 40 véhicules, 50 véhicules benn voie. Mooy après pont relais. Te liggéey boobu doxut. Tey ñun fu ñu mënta jàdd biir Kolda, dañu ciy xeex, dañu ci jàpp, dañu ci fourrière. 11h30 du ñu jaar yoonu buuna, dañuy jàpp monté loo ko fay policier jàpp ñu, dañuy fayloo ay 3000.
Ñoo ngi sàkku ñu considérer leen comme yeneen transporteurs yi.
Premièrement, ñun ñu ngi fii ci dëkk bi di fay juuti, juuti bu gën a seer juuti yi yëpp. Clando bu nekk fii day fay 300 francs par jour, donc on paie 9000 francs par jour. Amuñu sax fu ñuy sax mois. Dans le mois on paie 9000. Amuñu garage fu ñu taxaw, police yi jàppuñu ko par jour. Donc naka la ñu mën a liggéey? Ñu ne suñu place ñaari oto moo fay taxaw.
Ci wàllu xëy, ñoom jàpp nañu ne seeni secteur taxi clando mun na amal ay xëy yu bare pour ndaw yu Kolda.
Garage clando créé na emploi ba pare, parce que ñaata jeune ñoo fi nekk fenn ñu sàccu, loolu emploi la, sant Yàlla. Ñaata jeune chauffeur, ñaata chauffeur ñoo fi nekk, ñaata apprenti ñoo fi nekk, ñu yaakaar tekki fi. Tey suñu njaboot ñun la ñu yaakaar pour lu ñu lépp lu ñu fi récolté ñu yóbbu ko suñu biir kër yi. Tey bu ñu ko xañee, rey nañ suñu njaboot yi. Ñun yaakaaruñu fenn lu dul xoolal garage clando.
Diggante 2020 ak 2021 bi ni taxi clando yokkoo fii ci Kolda, wone na ne bii le sous-secteur moo ngi développé wu te war na am ay mesures d'accompagnement ngir gën ko suqali.
Ayca, mu ngi noonu Abdoulaye Diallo, ngir gën ko suqali, jàppale liggéeykat yooyu nga xam ne ñoom ñooy daan seen doole ci tali bi. Wax nañu seen jafe-jafe, am yaakaar ne kilifa yi daan ci jël ay dogal yu mat. Ñu xuus fi mu nekk nii nag, jàll ci li gën a fës ci xëtu.